Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk mi di laaj ne da doon bay dugub ba mu ñor, mu am lu toll ci 2 ton ak benn barigo ak 6 kilo. Muy laaj nag ndax asaka war na ca, ak it bu ca waree lan lay génne. Tontu li mooy kii bay dugub saa yu amee lu toll ci 750 kilo na xam ne asaka war na ko, te mooy 7 barigo ak 50 kilo. Saa yoo ko amee rek asaka war na ca dugub joojee mu bayoon. Ni mu koy génnee nag mooy day xaaj mboolem dugub jëm yor 10 xaaj, benn xaaj ba lay génne joxe ko muy asaka. Ci kaw bu fekkee ni mbay mi li ko ñoral ndox la mu bàyyi ko ci asamaan si, nga xam ne du mbayum dër, rosewu ko itam ci ay pexeem. Kon moom li mu ci génne mooy day xaaj mboolem li mu yor ci dugub rek 10 xaaj, benn xaaj ba lay génne. Lii nag mu yor moom muy 2 ton ak benn barigo ak 6 kilo, la mu cay génne mooy 2 barigo ak 10 kilo ak liibar ak 100 grammes, te mooy 210 kilo ak 600 grammes. Loolu moom la ci génne. Wallahu taala alam.